أتاب للممرك الأوتان باقي من الشيطان أتاب للممرك الأوتان باقي من الشيطان أتاب للممرك الأوتان.
Barke Borom Touba. Ginnaaw bi santaatee sëriñ bi, siyaarewaat ñëpp, ñu ñëwaat ci jataay bu tedd bu teew bii ci pàkkub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Yéen ñi nga xam ne yéen ay siifur TN5 TV di site bu yaatu bi nga xam ne lépp loo xam ne ñoo ngi koy doxal ci liggéeyal Borom Touba, ñu fas yéene ko yaatal, feeñal suñu yéene ak fu mu mën a nekk ci àdduna. Tey jii ñu ñëwaat fi nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor, kër Serigne Jili Mbàkke. Ñu fekkaat ci jëwrinam yi kenn mu jox ñu kàddu, ñu fas yéene ànd ak jataay bi nga xam ne noonu lañ ko baaxoo defee bépp kër kilifa boo xam ne def nañu ko, ñu fas yéene jëbbal sëriñ bi kilifa. Bismillah.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke borom Touba. Lam yabdu mislul mustawa muhammadi isran wa jahran fil baraya samadi. Lam yabdu mislul mustafa muhammadi isran wa jahran fil baraya samadi. Madalana lislaama wal kufra ma wa binasiadi li kulli sabma. Yaxudu bi saayiri wal baatili man hatta holilayi fi kulli samar. Xidmatu anil huyobi ashaba wal istiqamatan wa sawfan wa aba. Libana kawnal mustafa raisa likulli man xad fadil rosa. Xul xadamaaw fawqa kulli raqaba min wasaara hula kula man abaay. Muhammadul misaalu lam yaati fi ma mada wa habadan la yaati. Sëñ Bamba neena sabata anna rabbana lam yuridi misla lawaay fa mislo lam yuridi loo siyaadatu lool bara yawma alas wala dasawa wa nabiyu wa rasulu wal xalilu wal habibu wal imamu wa dalil baraahu badri min xayri jamal wa sano quddus an xayri kamal. Xaadim neena kawnu nabiyal muntaxa Muhammad xayril wara xayril wara muxtaaru inda samade. Jërëjëf borom Tuubaa Xaadim Rasul.
Jërëjëf yow mi ko wax. Ñu santaat baax comme yéen a ko déggandoo, yéen ñi nga xam ne yéen ñi siifar. Mu mel ne jotaay bi tàmbali na it, xasida yi jib comme niñ ko fas yéene defee fépp foo xam ne dañ fay liggéeyal ku baax ki, noonu rek lañ koy fas yéene, ndax jotaay ku baax ki faaw mu am li nga xam ne mooy xasiday borom Tuubaa yi. Kon ginnaaw loolu dañuy jàll ci jotaay bi, ñu fekk sëñ bi laaj ko moom it mu doxal liggéey bi. Sëriñ bi Diop, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Ñoo ngi delloo ziar, di sant sëñ Tuubaa bu baax, di sant sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalif général bi, di sant sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy xalif sëñ Baara fii. Te bis bi tax ñu ñëw fi ziyaare si fi, sàkku si fi ay tuyaaba, sàkku si fi ngërëm, ndax la yàlla digle ci ngërëmul waaju baax. Et loolu lépp nag sunu buntu di sëñ Jili mi nga xamante ne bii sët la bokk ci moom di deretam. Ñu ñëw def benn délégation boo xam ne ñoo ngi jóge Ndakaaru, particulièrement marché Tilène, ñëw fi ci bis bi pour ziyaare si. Di sant yàlla bu baax nag, di wax ne bis bi ku yàlla xéewal nga bokk ci, war ngaa sant yàlla bu baax, ndax ñun ñëpp umpale wuñ ne nit ku baax foo jógee pour dem di ko ziyaare, tuyaaba ci yàlla digle maanaam kenn xamul nu mu toll. Kon nag noo ngi sant sëñ Jili mi nga xam ne moo nu ci boole ci tuyaaba ju bari ji, ci xéewal ju bari ji, ci barke bu bari bii muy bisub tey bii. Kon nag noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp yàlla, di ñaan ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal jóge marché Tilène ak képp ku fi ñëw taxaw ci bis bi tey, Tànk yooyu ñëwee yàlla na ko yàlla def tuyaaba, tànk yooyu dellu yàlla na ko yàlla def tuyaaba. Yàlla nañu yàlla taas ci borom bis bi, yàlla taas ci borom guddi gi ci barke Sëñ Tuubaa.
Bis bi loo leen ci yëg?
Bis bi daal moom lépp lañ ci yëg, maanaam yëg nañ ci yokkute gu mat sëkk, ndax at mu jot nu teewe ko, te xamaa ne at mu nekk la ca borom bis bi waxoon, ndax nee na sama bis bi képp koo xam ne teew nga ci, soo delloo ren ba déwén te xool sa bopp gisoo avancement, xooloon na nga fi ñëwee woon. Kon nag ñun ba nu commencé ñëw ba tey, at mu jot daañu yëg avancement ci sunu bopp, te loolu moom sëñ Jili man doy na ci seede, ndax man mi wax ak yow man maa jiite marché Tilène. Amoon nañ fi ay difficultés yoo xam ne ban ko amee ba nu ñëwee fii daanaka fa la ñu amee jàmm fi may wax ak yow, ak leneen ak leneen loo xam ne mën nañ koo lim, waaye dañ fi nekk di ko lim ndax lañ ñu denc ëllëg moo ëpp loolu, ndax lii yëfi àdduna la, waaye nag la mënu dencal àllaaxira ëpp loolu. Kon nag lii dam leen di ñamal rek ci àdduna bi, àllaaxira bi ne ñëwagut, waaye nun daal sunu mbirum àdduna liñ ci mën a seeral muy zaahir boo xam ne ñëpp teg nañ seen bët. Ba nu amee sunu coono nun waa marché Tilène yëpp ba ñëwee fi keroog noo ngi fi ak 2 heures du matin, waaye ba nu ñëwee toog ànd ak moom mii mu yóbbu ñu fañ ñu war a yóbbu, jàpp naa 3 heures du matin lañ ma wane ma mbir ma réglé na.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Kon nag loolu rek doy na seede ci maanaam zaahir, baatin bi nag ñu bàyyi ko ak ñoom, ñoom ñoo ko xam.
Jërëjëf, kon ñoo ko déggandoo. Kon ginnaaw loolu dañuy jox sëriñ bi it moom it ñu joxaat ndigal sëriñ Xaadim moom it, sëriñ Xaadim mu yeggale jataay bi. Bisimilah. Kon ñu joxaat sëriñ Xaadim kàddu gi rek comme ni ko sëriñ bi diglee. Mu mel ni sëriñ bi Jóob yëkkati na fay kàddu yu am solo seede ko ci waa ji baax ji. Loolu day war ne firnde bu leer naññ la rek ci diggante ak moom bu ñu jëflantee, waaye lépp rek di ku baax ki, lépp rek waa. Kon ñu fas yéene la jox sëriñ bi nga barkeelu. Bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Ñuy sant yàlla di julli ci yonent bi, di sant Serigne Touba, di sant sunu sang bi nga xamante ni moom moo di sëñ Jiili Abdou Xaadir Mbàkke. Waaw, doon sang boo xamante ni sang bu baax. Waaw, mën a defaraate Mbàkke balaay sax dinu xiir saa su ne ci liggéey ak jaamu yàlla, dinu xiir saa su ne ci fonk suñuy waajur, dinu xiir saa su ne topp diine. Waaw, topp digle yi nga xam ne moom la sëñ bi digle, dinu tere saa su ne li nga xam ne moom la sëñ bi tere, mu nu koy tere saa su ne. Waaw, kon ñun amuñu fayam Mbàkke balaay sax, dañ koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, parce que ñun gis nañ taxawaay muy taxawu yëpp ndongo yi, taxawaay yi muy taxawu daara yi ca foofu nga xamante ni moo di Mbaam Njegaan. Gis nañ tamit nu mu yoree tamit ñi nga xam ne taalibe yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Mbàkke Kajoor, yor ko ñoo yor ko tamit ñi nga xam ne ñoo nekk Touba. Waaw, ba ñi nga xam ne ñoo nekk Ndakaaru, saa su ne sëñ bi nekk koo xam ne ku disponible, di bàyyeekoo fii di jóge ba Ndakaaru ba fépp, du gàntu kenn. Duñu xiir nag ñun ñi nga xam ne ñuy nekk ay ndaw sëñ Jiili, duñu xiir saa su ne ci liggéey ak jaamu yàlla ak fonk suñuy waajur. Saa su ne mu nuy xiirtal ci loolu. Waaw, lépp lu ñu yëkkati saa su ne rek mu nuy wax nañ góorgóorlu ci liggéey ak jaamu yàlla. Saa su ne diñu woo téléphone diñu wax lu ne, wax dëgg fa yàlla. Kon dañ koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi baax a baax Mbàkke balaay sax. Waaw.
Tubaarkalla, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki daayira Sahadatul Abraar, ñu ngi fii ci kër Serigne Abdoul Khadir ci Mbàkke Kajoor. Ren nag su ma jumul mooy ñetti at yi nga xamante ni biñ sancee fii, wax dëgg yàlla muy tawfeex ju mat sëkk. Jëwriñu waañu nag ñun nag wax dëgg yàlla am na feneen fu ñu teg, waaye nag sëñ Abdou Samad mi nga xam si moom moo jiite waañ wi, xanaa dañoo jox ndigal rek ñu wax, waaye wax dëgg yàlla ndigal moom jëfe la. Waaye daal wax dëgg yàlla li may wax laay waxaat, liggéey bi rafet na lool macha allah. Xanaa di wax ñu gën a góorgóorluwaat rek, gën a laxasoowaat ay goj, ndax li ñu bokk bokk nañ ko muy Cheikh Abdoul Khadir, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ko wér, yàlla bàyyil ñu ko suñ kanam, ñu ànd ak yàgg ànd ak moom liggéey bi ak mbokki taalibe yi nga xamante ni moom lañ bokkal Sahadatul Abraar. Ñun nag wax dëgg yàlla ci magi taalibe lañ bokk, ndax du ma ne bu mënul ñetteel bi taalibe ni ñeenteel bi taalibe. Waaw, bi sëñ Moustapha làqoo ba la ca laa jébloon ci Cheikh Abdoul Khadir ba nëgëni, wax dëgg yàlla mu ànd fekk taalibe yoo xamante ni ñu mat a àndal lañ, ñu ma nawloo lañ lool nag. Man moom toujours dañ may gën a yokk jom. Waaw, di sama wetu càmmoñ gi sëñ Xaadim Mbay nekk ba jóge ba Ndakaaru, mi ngi sama wet. Fii sëñ Moustapha Diagne moo fi nekk nii ak sëñ Daam Lo mii. Wax dëgg yàlla kii dong mënoon naa yëkkati kàddu yi sëñ Daam mii, wax dëgg yàlla. Waaye nag mooy jëriñ kii yow yaa suñu jëriñ barke sëñ Baara. Waaye nag moom ñun ñëpp ñoo bokk, xanaa di gën a xàccandoo di dóorandoo rek. Waaw, ndax liggéey bi moom mi ngi nii, yoonu murit moom day avancé rek, ku dellu ginnaaw yow yaa dellu ginnaaw.
Waaye Cheikh Mamadou Lamine moom dafa am lu rëy ci yoonu murid, rawatina Mbàkke Kajoor gi. Kon nag nan leen doolee góorgóorluwaat, laxasaayuwaat, doolee waajal déwén. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu fekke ak tal. Barkati Cheikhul Khadim, barkat Cheikh Mamadou Lamine borom kàddu gi.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne def ngeen ko ak jéego yi nga xam ne dox ngeen ko, muy jéego yi ñëw ak yooyu dellu. Yàlla na ko Yàlla suñ borom ful, mu nekk aw yiw bu kawe seen njortu, kawe njortu itam ñi ngeen xam ne fekk ngeen leen fi ñëpp. Di jiital nag ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Jili Mbacke imdu Serigne Moustapha moom sëñ Abdou Aziz Baara Mbacke, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax te di ko ñaanal itam suñ borom guddal fan wi lool te wéral cër wi ak mbokki julli yi nga xam ne ànd na ko ak ñoom ak mbokki taalibe yi. Ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax, di ñaanal suñu bàjjan soxna Musli, di ko ñaanal mooy suñu borom guddal fan wi lool te wéral cër yi ak ñi ngi ko seqal ñëpp njabootu maam borom Tuubaa gi. Di ñaanal itam ki nga xam ne nag mooy lépp ci yoonu murit di Serigne Mountakha Bassirou, ñu koy ñaanal bu baax a baax suñu borom moom it guddal aw fanam ba li nga xam ne yéene na ko lépp ci yoonu maamam ji ak yoonu waajuram yi, suñu borom defal ko ci lu kawe njortam, tam ànd koog mbokki julli ak mbokki taalibe yi, te lépp loo xam ne jëf na ko ci yoon yi Yàlla na ko Yàlla suñu borom fulal, te mu ànd koog itam comme ni ñu ko waxee rek mbokki julli ak mbokki taalibe yëpp, ndax kenn ku ne gis na moom it li mu def ci yoonu lislaam, te kenn ku ne xam na ne maanaam lii nekkul lu ko jomb, ndax dafay nekkoon ak ay kilifaam mu tërbiwu leen ci tërbiwu rafet, jaar ak ñoom ci jaarin wu rafet ba tey jii li nga xam ne am na ko. Bu sañoon tey jii dafay nekk ak ñoom ba léegi, waaye nag suñu borom moom mooy xool lu ko neex ci coobareem ak ci bëgg-bëggam mu doxalee ko noonu ba tax tey jii mu toog fi toogaayu Serigne Touba. Ñu koy ñaanal bu baax suñu borom guddal aw fanam ba waral bis bii nga xam ne ci lañ nekk tamit ba fi Serigne Sidi Muxtaar di nekk, ñu ko daan dundal dundin bu rafet ak waajuram yi nga xam ne jiitu woon nañ ko. Ba tey jiitam wax dëgg Yàlla njabootu borom Touba gépp àndandoo nañ ñëw fii nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor di ko dundalee nañ ko daan dundalee, ndax ku dugg ci dëkk bi, dugg ci kër kilifa yi, xam ne bis bi ñu ngi koy dundal nañ ko daan dundalee. Di ñaan nag lépp loo xam ne ñaan nañ ko fi, di liggéey nañ ko fi, jëf nañ ko fi, Yàlla nañ ko suñu borom nangul te fulal ñu ko, defal ñu ci lu kawe suñu njortu ak mbooloom jullit rek ci barakatu Seydina Muhammad, barke Seex Xadim. Ñu yàgg koo màggal, yàgg koo teewee. Di ñaanal tamit waa Saxaatatu Abraar bi nga xam ne ñu ngi nii ñoom ñëpp toog fii taxawaay bu rafet, nga xam ne ci ndigal rek la ñu wii. Bu kenn nee bisimilah ñu ànd ak moom ci bisimilah ja, bu kenn wàccee ñu wàccee. Ci genn kàddu la ñuy tënku, ci genn kàddu la ñuy dox, ci genn kàddu la ñuy àndeek mbooloo mi. Kon ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen jaajëfal, di leen ñaan nag fépp fuñ bëgg a àgg ci yoon wii Yàlla na ko Yàlla suñ borom ful ci barke borom bis bii.
Samb Diop.
Soxna Fat Samb, ñu ngi lay siyaare.
Samb Diop, yal na Yàlla delloo siyaare.
Loolu yëg ci liggéey bi.
Liggéey bi de moom macha allah. Ñun sante Yàlla, sant yonent bi, sant sunu waajur ya, sant nañ sunu sang bu baax bii ci biir. Yal na ko Yàlla may kàttan ak wér ak fekke ak tal ci barke sëñ Baara, te mu yàgg fi lool sunu kanam. Ndax bu yëpp ma ne jamono ji moom fi mu toll maanaam jot amut, wér amut, waaye nag yëg nañ ci moom loo xam ne macha allah. Tubaar fakàlla fii may wax ak yow nii damaa siburu, waaye bi ma ñëwee fii damaa tane. Ndax nag ku bëggi taalibeem la, ku yéegi taalibeem, ku leen safoo, ku leen fonk. Tubaar fakàlla ni mu def boppam ni la ñu def ñun taalibe yi. Lépp lu mu def danaan yéen ñi yéen a tax ma def ko fi. Te su dikkee dañuy xamal loolu ne def naa nangam ak nangam de, waaye yéen a ko moom, yéen a tax ma def ko fi. Kon Yàlla na fanam wi gudd, ku ko xaar Yàlla na xaddi, Yàlla na wér ci barke sëñ Baara. Sant nan nag bu baax a baax a baax, ndax nag tubaarkàlla ñun ñoo ne ci waañu, waaye boolewunoo ku ñuy garde. Ñun ñooy def, ñooy dindi, ñooy def lépp, dañuy yàq rek joxe te kenn duñu contrôler. Kon xam nga loolu doyloo mënu koo weesu. Ñun daal sant nañ bu baax a baax a baax a baax, sant nañ Yàlla bu baax, sant ko te koy ñaanal mu wér te yàgg fi, moog yaayam ju baax ji ci biir ak gone yu góor yi ñu àndal nag tubaarkàlla.
Ñu ñëwaat ci ki nga xam ne mooy waajuru Serigne Djily Mbacke ak ay soxnaam yu tedd yu màgg. Ñu fas yéene feeñal seen yéene ci bis bu tedd bu màgg bi, comme niñ ko baaxoo defee ci bépp jataay boo xam ne rek teew nañ fa ñun waa TN5 TV Ndaamaatu. Comme ni ma ko waxee woon soxna si rek, ñuy liggéey ci sëriñ bi kem ni ñu ko mënee ci suñu jumtukaay, muy suñu sit fépp foo xam ne.
Ku baax ki woote na fa, mu bokk ci liggéeyal borom Touba. Ñun danañ fa teew yóbbu fa suñuy micro ak suñuy caméra jàllale ko ba képp ku nekk ci àdduna man cee teg sa bët. Tey jii nag bi ñëwee ci Mbàkke Kajoor, ñu xam ne fii moom dañ fee bokk, ñu ne it liggéey bi duñ ko tàmbalee fenn fu di fi nga xam ne ci kër gi ñu bokk, danañ fa wàcc feeñal suñu yéene, wane liggéey bi ba noppi soog a jàll wane ko feneen. Bëgg nag ginnaaw loolu bala maa jàllale seeni kàddu yi, ñun dañuy jàllale suñu kàddu, ñuy waa TN5 TV Touba Ndamatou. Nga ñaanal ñu baax a baax fépp foo xam ne ñoo ngi fay dégg, waxuma la site waaye ab télé, ndax télé boo gis ci site la tàmbalee. Nga ñaanal ñu ko bu déwénee bu ñu fi ñëwaat matuwaay yi yokk ba lépp loo xam ne mooy matériel yi gën a baax danañ ko am. Loolu ñoo ngi koy sàkku ci yow bu baax a baax. Ginnaaw loolu kon dañuy tàmbaliwaat liggéey bi, nuyu la baax a baax, wax wa salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Danoo xaw a soj nag fan yii yëpp, daanaka buñ ci mënta ñàkk a sànni kàddu rek. Ah, ñu ngi leen di ñaanal ci barkeb Seex Mat Lamin. Bépp télé boo xam ne nekk na ci Sénégal, sun borom jox leen télé bu ko féete kaw ci kàttanu borom bi ak Seex Mat Lamin. Jërë ngeen jëf.
Waaw, ñun de noo ngi fii ci kër sëñ Jili Mbàkke, ci waajuram bu tedd bi di soxna Muslim Mbàkke, te ma bokk ak moom lépp ak gorom yu baax yi ma dendal. Noo ngi sant Yàlla it di leen ñaanal liggéey bi li ngeen ci bëgg leen ko Yàlla ak Sëriñ Touba defal ak sëñ Daam Abdourahmane Lo. Sant nan bu baax, sunu xol sedd na. Yal na Yàlla guddal aw fanam te bàyyi ko fi ak waajuram bi ak njaboot gi toog ci peggam. Barkeb Seex Moodu Astu min bokk soxna Astu Gay.
Soxna sëñ bi la.
Soxna sëñ, loo yëg ci bis bi tey?
Bis bi de xanaa di ci kontaan rek, di leen ñaanal yàlla na Yàlla ak sëñ Touba ak borom bis bi jëmale leen kanam ci liggéey bu rafet bi ngeen di def ci barke borom bis bi. Di kontaan rek, di ñaanal sëriñ Jili Yàlla guddal fanam, yokk wërsëgam, barke Cheikh Amadou Lamine. Képp ku teew ci bisub sëñ Baara bii rek, yàlla na la sëñ Baara fajal say mbir, barke Sëriñ Touba.
Looy wax sa mbokk jigéen ñi?
Waaw, sama mbokki jigéen ñi moom di leen sant rek, di sant tamit mbokki taalibe yi ci kër gi, ndax wax dëgg Yàlla seen laxasaay takkaat nañ ko bu baax, yokk nañ seenu taalibe, am nañ pastéef bu baax a baax ci la ñuy def. Ci suba ba tey ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi ci waañ wi, sonn wuñ, tàyyi wuñ. Yàlla na leen sëñ Baara fayal boppam ak Sëriñ Touba.
Asalaamaaleykum. Nuyu nañ leen, ziar leen. Soxna si moom bu kàddoom jógee day jógaale ñëpp. Waaw, sant rek ak ñaan Yàlla rek ñu fekke ko ay at yu bari te set bi suñu borom def ci fa lu kawe seen jot. Nangu tënk wax ji tënku na ci waxi soxna si. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf. Baax na kon, jërëjëf, ñoo ko déggandoo, ñoo déggandoo kàddu yi. Kon xanaa ginnaaw loolu dañuy jox sëriñ bi rek moom mu sànni ay kàddu, bu ko defee ñu mën a ñaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal ci seen site bi nga xam ne taxawal ngeen ko, muy jumtukaay boo xam ne jumtukaay la boo xam ne yéen a ngi ci liggéeyal Yàlla, leen a ngi ci liggéeyal Serigne Touba. Kon nag Yàlla na ko Yàlla jëmale kanam te barkeel ko ba yóbbu ko foo xamante ne bii kawe na seen njort. Bis bii nag moom li sama jëwriñ yi jiitu wax rek loolu laa ci wax. Bisub Serigne Touba la, waaye bisub yoonu murit yëpp la, ndax yoonu murit ci dëkk bi la sosoo, muy Mbàkke Kajoor. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara it am tawfeex yi, moom rek ci doomi Serigne Touba yi moom la fi Serigne Touba féetale woon. Mu nekkoon fi nag di fi liggéey, di fi jaamu Yàlla, ba ci dëkk bi sax la ñu ko mujj gisee. Bi muy dem ñibbi aljanna fii ci dëkk bi la jógee, la xewe woon. Loolu di cëru Cheikh Mouhamadou Lamine, di cëru njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine. Waaye nag yoon Mbàkke Kajoor yoonu murit yëpp ko bokk. Kon nag taxawaay bu rafet bi ngeen ci taxaw ci fàttaliku gi nga xam ne ñu ngi koy fàttaliku gane ak àdduna Cheikh Mouhamadou Lamine, loolu moom wax dëgg Yàlla ko Yàlla dafa tawfeex nga mën koo fekkee, mën cee dugal sa loxo, loolu moom tawfeex mënu koo gën a rëy. Yal na Yàlla ak sëriñ bi nangul leen lépp te yokku leen, yëkkati leen ba ngeen yëg ko ci saayir ak ci baatin. Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf. Kon ñoo ko déggandoo suñ ñooy dañuy fas yéene rek jàll ci liggéey bi ci yeneen kàddu yoo xam ne ci jotaay yëpp rek fas yéene jotaay lépp loo xam ne daal ruuse na fii nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor. Yéen ñi nga xam ne yéenay suivre ci site boobu di TN5 TV, dañ leen ko faram-fàccal. Jërë ngeen jëf.
هديتي خذ للنبي كرما يا خير من أحلى ومن تكرما.